Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu xeyran kasiran. Maa ngi laaj nag njàng mi luy njëriñam, ndax lii am na njëriñ ci bu fekkee dañuy déglu ñu démb ñuy wax ci seeni mbir rek mu jeex. Am na njëriñ bu fekkee dañuy jéem a jël tànki sëriñ soosa ba mel ni ñoom, ndax tàmbalib dars bi doon na wax ni sëriñ bi num mel taalibeem na lay mel. Kon taalibe bi du lu dul kuy nawle wanteeg sëriñ ba. Sëriñ bu mu mën a doon ak lu mu rëy rëy daraja, nawleb taalibeem rek la war a doon. Hatta yonent Yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam, xeet wi yépp nawle rek lañ ko war a def. Mu mel ni nag wax joo xam ne dafay suufeel ku kowe, waaye déedéet, day kowel ku suufe. Xeet wi yépp suufe, yonent rek kowe sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko yónni ngir lan? Du moom ngir mu baax, moom baax na ba pare, ngir ñun ñu baax rek la. Kon mënuñoo baax lu dul dañ koo roy rek ca mbaaxam ga. Walakum fi rasulillah, roy waay bu rafet. Kon nag ab sëriñ itam du lu dul ku ab taalibe war a roy rek ba jël melokaanam doon ko. Wax na ci gannaaw wax yoo xam ne lum ci mën a doon rek war nañ caa déggee ne àndoo yi du ludul ñu roy ca ka ñu àndool ba buñ ko gisatul rek di moom. Kenn la ñu àndool muy ku baax, ku ñëwati moom nga wuutu ca mbaax googa. Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop tudd nga fi yu bari. Sëriñ baa ngi, sëriñ baa ngi, ñuy wax ci moom di wax ci moom, te moom mbiram lu démb la jàll na. Lum ñu jëriñ, tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum maktasabtum. Ñi démboo ngi luñ ñu xamal ca ñoom, luñ ca fàttaleku dinañ ca jëriñu mel ni ñoom rek, wa illaa rek amul njëriñ. Kon njàngale mi njëriñam mooy nañ ca royee ba doon ñu baax ña rek. Mu ngi nii, mboolem lépp lu ñuy wax ci ku baax kuñ tudd fii ak ñuñ junji, mboolem baax yooyee yépp ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahima Niass jot na léppam, bàyyiwul ca lenn. Te wax na ne daf daan tekki bay tekki yu sew sewaan yi nga xam ne kii taalif du ko tudd ci taalifam. Muy àndoog moom ciy tukkim, àndoog moom mu koy jàngal, àndoog moom ca yarin ba ba muy barham mii ñu xam. Moom it mu toogaat di ñu jàngal, ndax dañuy toog rek di jàng di déglu muy taarix rek, wala dañ ciy royee ndax doon ka ñuy jàngal ci moom wala ki ñuy jàngal. Ma ne bu dul jéem a roy ba doon ko rek, jotaay bi amul njëriñ. Ma bëgg ñuy déggee ci mbir yi lu ñu mën a def ñuy waaja. Wax na ba wax na domaan, góor Yàlla yi dañ daan warlu. Lan mooy warlu? Ndax góor Yàlla yi dañoo dem, góor Yàlla yi demuñ, ndax wax na ko fi ci biir waxam, iyaakum wa qawlakum dahaba al akabir. Wax na ko fi sànq, moytu leen di wax naan mag ñi dem nañu, dara demul. Mbooleem ñi jàll lu gën a ñëwaat, waaye lu gën mosul jeex te du jeex, tey la gën a te bari. Te bu ngeen jàngee Alxuraan loolu rek ngeen ciy dégg, lépp lu Yàlla mos a maye ci la jiitu woon, tey la ëppati mu koy maye. Wala al axiratu xayrun wala sawfa yu'tika, jamono bu nekk lu gën a bari rek lañuy gis. Maa nansax min ayatin aw nunsiha, yooyu yëpp dañ cay déggee rek ne lu fi mos a nekk ca góor ña la, góori tey ñee gën a mat. Lu fi nekk ci xéwali démb lu teyee gën a mat, ndax diggu Yàlla yu rëy yooyu mu digg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du fi jóg. Kon nag góor ña dem nañ, góor ña dem nañ ba sàggan doo doon góor ña, bu góor ña jeexee lu fi desati. Man daal su ma toogee di déglu yii dama cay tiitee, waaye danaa ci góorgóorloo it nag, te góorgóorlu ga mën naa yóbbu tiitaange ba ba nga xam ne jamono bu nekk da ngay wax alhamdulillah. Wax na Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fi mu jaar yépp ak ñam doon jokkool ak nam doon jéem a wutee ndollan ak la mu yëg ca boppam ne ña mu jaar moom li mu am ëpp na lañ am. Ba ba muy tasee ka koy wax danaa la sóob xalwa, mu ne ko géntoon naa la ca ba may nekk Qahira, ndax suub na ko waaw.
Waaye ban suubin bañoon naa dugg xalwa ba. Ma ne ñun bu ñu demee ba jamono ñëw mbootam Cheikh Ahmad Tidiane feeñ ci suñ jamono Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, sóobu gu góor Yàlla mosa sóobu ba baax rek yaa ngi koy sóoboo ci Cheikh Ibrahima Niass 3 fan mbaa lu ko yées mbaa lu ko ëpp, waaye la budda yegg rek a ciy topp. Kon lu ñuy wax dañuy ñee ña jiitu woon ne góor ña dem nañu, wala dañuy sant wax ne tey la Yàlla gën a tee maye. Bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baaxee mbaaxam nga daf daan wax ne bés dana ñëw dana gën a yaatu. Ba Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee gis nañ ne mbaax ga gën a yaatu de. Cheikh Ahmad Tidiane ba mu ñëwee da daan wax ne mbir mi dina gën a yaatu, ba bàyyi ñëwee xam nañ ne mbir ma gën a yaatu de. Bàyyit nag nee na ca kanam rek, fu bàyyi waxee rek danaan la ca kanam, la ca kanam ñan la, ndax bara mii day romb dem duñ gis ne waa ca kanam ñëw na, wala ñun dañu dul jéem a góorgóorlu ba doon moom. Man dama bëgg jamono bu nekk lépp lu ñu diggee ci lu mag rek ñu fexe di ko jéem a wóotu yóotoo jot suñu bopp. Laaj nañu fi benn laaj, xutbu mu ne axtaab mu ne xamatul anamu, wax na ko fi léegi de. Yu ndaw ndawaan yooyu ci biir njàngale mi man dama bëgg ñu koy gëstu, ñu ngi la koy laaj anañu. Àndandoor daal dafa war a jéem a fexe di nuru nurulu ka muy àndool ba doon ko. Nuru nurulu dina la may sax sa jëmm doon ka ngay nuru nurulu, waxuma laak nag sa dund xol. Nuru nurulu day nurule sax ay jëmm, waxuma laak nuroo maqaama. Cheikh Ibrahim jàngal nga ñu li ci téere bi, waaye li wér képp koo fi tudd ak ñoo junj ak ñuñ tuddul, li wér lañ amoon ci ñañ àndool, ka nga àndool a gën a mag kum mën a doon, te àndoo nga ak moom àndoo yin goo xam ne àndoo gënu ko sell, gënu ko rëy, gënu ko yàgg ca ka nga àndool. Ñoo ngi toog di dékk suñu loxo, warlul ñu ñu xam, ñaanal ñu, dénk ñu, lu dul jàngal ñu baati xar arab yi rek, firil ñu ko rek, jàngal ñu leneen, donte da nga koy tënk ci 5 minute ñu yëbbal loo ko ba xam ne dara faatu, lépp a ngi fi.
Yow tënk nga ko pour ñu mën koo jëriñoo. Nañu dem rek incha allah. Moom kay bu fekk yeggaguñ dëkk bañ jëm waaxu si lu passé. Xam nga Baye wax na ci Kashful Albaas ki doon nettali ne jamono ngi yu yàgg joo xam ne téere buñ jàng rek pour xam li ñu Yàlla may ñu sante ko Yàlla la. Loolu daanaka mën na résumé li nga wax, waaye comme moom moo fi jaaroon, ñun ñëw jaar fi mu jaaroon, gannaaw buñ jaaree fi mu jaarale ñu jiitu woon, yaakaar naa ne sax daal mën nañu wax ne daanaka lii ñuy jàng rek sax doy na. Ndax li tax moo tax waa ji dafa wax ne boo gisee ñuy tudd jaar-jaaru suñ sëriñ yi pour xam seen maqaama fa mu toll la. Seydina Cheikh fi ñu am tey jii rek déjà mi ngi mel ni partie la ci téere bi boo xam ne moom mu mënoon na ko génne rek ber ko, ndax daf doon wax ba mu nooree, ba muy waaj a nawet, ba mu amee tool ba, ba mu ko ruujee, ba mu ko kolobee, ba mu ko jiyee, lu mu doon bayee, lu mu doon góobee, lu mu doon ba xam nga boobu ku dem ci table di lekk xam nga amatoo rapport ak ut tool ba ca ba ngay jot sa meññet. Mais nag xam ko moom baax na lool. Seydina Cheikh lii rek déjà moom dafa waroon jar ñépp xam ko ba xam liñ nekk fu mu jaaroon. Ñaareel ba des na lu bare bu ñu yeggee ci Seydina Cheikh ci boppam, xam-xam yi mu doon yi ko Yàlla doon bëbbalal na ko la ko daan joxe Seydi Ali Harazim ba ko laajee moom itam ñu seet lañ cee njëkk a gis mooy tey am na ci kaw suuf ñoo xam ne concept yi ñuy dégg fi yëpp di ko avalé ndànk, ñoom buñ ko déggoon dañ naan lii lan la, wala sax ñu teg ci wax ju jubut. Nekk gi ñu nekk nag ñun ci biir sillage bi suñ xol di saf Yàlla, ñun dërs yi lim ñuy jëriñ xëy na du ko jëriñ keneen ku dul ñun, waaye jëriñoo gu mat gi mooy li Cheikh Ibrahim wax ne bul wax ne ñu baax ña dem nañ, bul wax ne ñu mat ña dem nañ, bul wax ne ña gënoon a baax jeex nañ, bul wax ne zahabal akabir. Da nag dañ lay woon yoon wi pour que nga am itte lu baax loo dégg Xam ne war nga ko mën a réaliser, rawatina boo xamee ne ñun ci suñ yoon ak suñ pays ngóor a sax mayewu fi dara. Mbëggeel gu sell moo lay yóbbu. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ne xar ak xam-xam boole ci ay taraqiyaat, léegi nga gis ku amul xam-xam boole ci ay taraqiyaat, parce que mbir mi fayda leneen la. Mais ñi ngi ñëw. Man d'accord naa moom ci buñ d'accord, buñ wax mukk ne yëf yëpp passé na, taarixu kese la. Déedéet. Ku ko waxoon sax ci beneen pays wax, mën nañ la wax ne royal ci taarix bi ba am actualité yow. Mais nag ñun suñ mbir du noonu, ñun ñu ngi ci biir actualité, parce que réew mi tey ak réew yu ñu wër bari na ku nekk sax tijaan yi takku lool ci askar yeeg awraad yi, tënku lool ci tere yeeg toppatoo tamit. Waaye gis naa kilifa ku mag goo xam ne benn tubaab bu doon def doctorat, bàyyi dénk ma ko weer ci tariqa tijaaniya. Mu ne ma dem naa tase naa ab sëriñ ci biir Sénégal, ne ko loo xalaat ci fayda tijaaniya bi Seydina Cheikh waxoon? Mu ne ko yëguma ko. Honnêtement, mu ne ko xaw yëguma ne Seydina Cheikh waxoon. Mu ne ah, nekku leen woon yéen di ko xaar? Mu ne ko xaaruñu woon dara. Kon nag mi ngi mel ni ñun fi mu ne. Déedéet, du bàyyi ab jàmbur laa. Dama ne benn américain bu doon gëstu di wër ci réew mi, mu ne tasee na ak ab sëriñ, bugguma tudd turam daal. Waaw, ab sëriñ boobu nekkul xalifa, nekkul dara, boobu ab sëriñ rek la. Mu ne mu laaj ko ndax yéen a ngi doon séentu fayda bi Seydina Cheikh wax, bi Cheikh Ahmad Tidiane wax ci tarixa bi. Kookee mu ne ko déedéet, ñu séentu ñoon dara. Waaw, ñun nag nga xam ne fayda bañ jógee ba tey moom la ñuy wax di ci dund ba lañ ca dencoon ñun moom ci lañ ne. Te bàyyi woon nañu ne dootu dagg. Tax mën naa dégg bu baax, maanaam résumé Cheikh Ibrahima bi mooy nañ déglu jàng yi te am ittey lépp lu ci mag ak ñun ñu xam ne war nañ ko mën a nekk. Ba nga xam ne ñi ñu gis buñ leen gisatul comme Baay ñu nekk Baay. Loolu laa déggee résumé, incha Allah. Ah, ba may tudd nag warlu, maa ngi doon wax ak ñu taalibe, parce que sëriñ du ne kaay ma warlu la, taalibe mooy sàkku damaan. Xool Sidna Cheikh moo naan kii kële na ko damantu laka. Boo jëmee ci muraasala Baay, ci lu ko jar, da ngay gis ko war a wax ne warlul ma nangam. Ba bés nag ma ne mu waxee ko waxin bu lay woon ne moom warloom, maanaam xilaafa la. Man la bëggoon wax te yeggoo ci. Warloom xilaafa la. Ku ñu pointé fenn, man luñ la gàcc rek, Yàlla gàddul la ko. Mooy maanaam moo tax mu sañ a warlu. Ku ci nekk nag, qad alima kullu unaasin mashrabahum. Bàyyi nee na moytandiku leen zahabal akabir, déedéet. Akabir, waxtu wu ne war naa amee akabir. Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu nee na suma nen 1000 lay jar. Suma cuuj kenn mënu koo valoriser. Waaye nag, ku ne xam na. Suñu waykat ba nee na bàyyi nen bu jaree 1000, qiyaasal cuuj ba te xam ne kon séq ga mooy million ba. Xam nga ci cuuj lañ emoon ci misaal miñ jàng, mais kii yegg na ba ci séq. Séq mooy waaris. Ñu taalibe Baay war nañoo sant Yàlla, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ndaxte bu taxutoo nag fayda bi, maanaam tariqa tijaniya dana fi ne. Waaye concept yi yëpp ku ko jàng da nga geesu di seet fan lañ ko représenté, doo ko gis. Même suñ kaset yi sax ñëpp moomuñ ko. Parce que liñ ci war wax yëpp, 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 bu ñu waroon na du circuler bu yaatu, kon dana fees dal, dal, dal ak yu ñu war a wax. Waaye am na ku ne ba magnétophone xewe ba léegi yu bari rabbaani yu ne buñ ci eggee, buñ ne ba société ñu noppi ngir fiir. Wasalaamaaleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin.